Bismillahi arrahmani irrahim. Min asbaabi ru'yati nnabiyi sallallahu alayhi wa sallam fi lmanaami wal yaqaza al aati: awalan, taqdimu xubbi nnabiyi sallallahu alayhi wa sallam ala kulli xubb. Thaniyan, alsidqu wa adamu alkadib. Thalithan, kathratu alsalati ala annabiyi sallallahu alayhi wa sallam. Rabian, alijtihaadu fi talabi alilmi annaafic. Xaamisan, alsiyaamu walqiyaam. Saabian, mujaalasatu alsaalixiin. Saabian, mahabatu nnabiyi, mahabatu almuhibbiina linnabiyi sallallahu alayhi wa sallam wa alihi wa mufaaraqatu almubghidiina lahum. Thaaminan, alxalwatu alsharciyatu aw kathratu alictikaaf. Taasian, alriyaadatu alruuxiya litahdibi annafs. Caashiran, tilaawatu alqur'aani wal aayaati almubaarakaati waddacawaati almustajaabaat. Alxaadi cashar, qiraatu alsiirati annabawiya walcamalu bilhuda almuhammadiya. Althaani cashar, tasdiiqu ru'ya alsaalixiina linnabiyi sallallahu alayhi wa sallam manaaman wa yaqzatan. Althalith cashar, tarku mujaalasati alxiibati wannamimati nihaa'iyan. Arraabi cashar wal axiir, hajru mujaalasati almutakabiriina walzalama. Fukk yooyu ak juróom ak ñeent bokk nañ ci yi waral Yàlla may la ci mbaaxam nga gént gis yonent bi ak nga gis ko ci lu dul gént. Fukk yooyu ñeent bi ci njëkk mooy nga bëgg yonent bi te jiital mbëggeel gi nga ko bëgg ci kaw mbëggeelu keneen ku manti doon, na la yonent bi gënal ñépp. Bu ñaareel ba mooy na nga dëggu te bàyyi wax lu dul dëgg. Ñetteel ba mooy na ngay bari looy julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Ñeenteel ba mooy na ngay góor-góorlu ci di wut xam-xam bu am njariñ. Juróomeel ba mooy di woor koori naafila ak di naafila guddi. Juróom benneel ba mooy ngay toogandoog gaa yu baax yi. Juróom ñaareel ba mooy ñi bëgg yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nga bëgg leen te bëgg waa kër yonent bi te tàqale ko ñi nga xam ne dañu leen a bañ. Bu juróom ñetteel bi mooy alxalwatu shar'iyya, di wéet, di wéetal Yàlla, di wéet ci barab di fa jaamu Yàlla, wala boog ngay bari looy i'tikaaf ci jàkka. Bu juróom ñeenteel bi mooy ngay tàggat sa ruux ngir yar sa bakkan. Fukkeel bi mooy ngay bari looy jàng alquran ak aayaat yi nga xamante ni bi aayu barkeel la ak ñaan yi ci nekk te doon ñaan yu ñuy nangu. Fukkeel beeg benn, ngay jàng jaar jaari yonante bi sallallahu alayhi wa sallam te koy roy sa kemt lay kàttan. Fukkeel beeg ñaar, nga gëm te dëggal gaa yu baax yi ni gis nañ yonante bi sallallahu alayhi wa sallam, moo xam dañ la gént nañ ko wala ñu la gis nañ ko ci lu dul gént, nga dëggal ko. Fukkeel beeg ñett mooy nga bàyyi jataayu jëwkat yi, jataay yi ñu toog di jëw nga ba ko, ak yi ñuy rambaaje nga bàyyi ko par ba faw. Bu fukkeel beeg ñeent mooy ñi nga xam ne dañuy rëy rëylu tey tooñ, nga moytandiku seeni jataay. Lii daal mbokk yi mooy asbaab wala yennati sabab yoo xam ne mën naa waral nit ki gént gis yonent bi, mbaa sax mu gis ko ci lu dul gént. Bëgg yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mu gënal la ñëpp. Waaye li xew ci jamono léegi ji nga xamante ni bi mën na am ñu ni borom téere bi docteur taqdisul asxaas moo la gënal yonent bi, ndaxte bu yonent bi ne nii la docteur ni du nii, nga ànd ak docteur bàyyi yonent ba, boobu baaxul. Bu ñaareel bi te mooy dëggu, bañ a wax lenn lu xam du noonu, bu wute naag li gaa yi def te mooy di toral kilifa yu baax yi te fekk xam ne ni lu dëgg waaye ñu wax ko rek, mu wër ni lu dëgg waaye ñu wax ko. Bari looy julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Jamono yàqu na ba ku bari looy julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dañ naan da nga indi biddaa. Ku julli ci yonent bi lu bari, am na ñoo xam ne wahabi yu ni dañ naan la da nga indi biddaa. Góorgóorlu ci wut xam-xam bu lay jariñ tamit xam-xamu diine kenn wutatu ko, xam-xamu weranteeg wuuteeg Ay damay màbb léegi, damay màbb tariqa tijaan ak damay màbb tasawuf ngay dégg. As-siyaam wal qiyaam, mu ngoo koor, ku bàyyiwul jëw, bàyyi wax lu ñaaw, sa koor baaxul. Man lam yada qawla zuuri fal amala bihi fa laysa lillahi xaajatun fi an yadaa taamahu wa sharabahu. Qiyaam, bu fekkente ni alquran la ñu war a caa jàng, addunubu quyudun, bu fekkee da ngaa yendoo def ay bàkkaar, bu guddee doo mën a sawar ci jaamu Yàlla. Bu fekkee jàngu alquran ba man ko, doo ci sawar. Mujaalasatu saalihiin, dem toog ak ñu baax ñi, yow nga ni ñu baax ñi ñëpp ay ahlul biddaa la, nga ni ñu baax ñëpp nga ni ñooñ biddaa. Mahabbatul muhibbina linnabi sallallahu alayhi wa sallam, bëgg ñi bëgg yonent bi, nga fekk ñi bëgg yonent bi ñëpp nga bañ leen, bañ waa kër yonent bi, ànd ak nag ña nga xam dañ leen a bañ. Loolu ku ko def doo mën a gis yonent bi. Alxalwatu shar'iyya, yow nga ne xalwa tariqu saxarati la. Alxalwatu shar'iyya, yonent bi wax ko, Yàlla wax ko, alquran wax ko, hadis wax ko, nit ñu baax ñi di ko def, yow nga ñëw ñu jal la comme ni ñu jale ab xaj ci lëg rek, nga ni loolu tariqatu shirk la. Tariqatu kasratul i'tikaaf, jàkk ak teggin yaak toogin wa, yow xamoo ko, doo ko def sax. Nga dugg ci jàkk comme ku dugg ci marché. Ar riyadatu ruuxiya, tàggat sag ruu, xamoo nuñ koy defee te demoo ci ne ko xam pour yar sa bakkan. Kasratu tilaawatul quran, yow mënoo ko jàng alquran di ngay jàng, jàngoo fenn alquran ba pare bu ñu waxee nga naan alquran ak sunna rek, baatu rek bi daal ak alquran ak sunna, ci koo xam ni mokkalut, mënut ahkaamu tajwid. Ngo qiraatu sirati nabawiya, jàng jaar-jaari yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, ñu aaye la ko. Téere bu ñu yëkkati buy jàngale fa yonent bi jaaroon, ñu ni la téere boobu ay caaxaana ci nekk, ndax dañuy bañ li ñuy def te mu wuteeg la yonent bi daan def nga xam ko. Moo tax gars yi duñ jàng siratu nabi. Fan lañ koy jànge? Bi ci gën a rëy, ñu gën ko fonk ñoom wahab yi, mooy bu Muhammad Ibnu Abdul Wahab ixtisaar. Waaw, bu ko ixtisaaree lam ca dindi, lu tax mu dindi ko? Waaye booba la ñuy faral di jàng muxtasaru sirati rasul boo xam ne Ibnu Abdul Wahab moo ko bind. Ma ngoog tasdiqu ruya saalihiina, nga dëggal géntug gaa yu baax yi, ñi ni gént nañ gis yonent bi, wala sax ñi ni gis nañ ko lu dul nelaw, nga dëggal ko. Ñi nag dañ koy weddi. Te nag ku ko weddi, yonent bi nga weddi. Yonent bi moo ni bu nangam xewee nangam dana xew, saa yu nangam amee nangam dana ca topp. Yow nga ni nangam mën naa am te li yonent bi wax dana ca topp, du ca topp, munu caa topp sax. Ku ne topp na ca, dangaa wax lu la neex. Ah, loolu buñ ku ko def ba pare bëgg gis yonent bi, doo ko gis. Bàyyi jataayu jëw ak rambaaj, nga bàyyi ko nihaiyan. Jataayu jëw weesuwul toog daal di ubbi jawahirul maani, daal di ni Cheikh Tidiane Chérif nee na nangam, day Yàlla Yàlla lu. Aywa, loolu xam nga ni bu Cheikh teewoon doo ko wax, te loolu neexul Cheikh, ni Cheikh dafa jël boppam def ko muy Yàlla, ci naan noonu dafa def Yàlla, dafa def boppam Yàlla 100%. Dégg nga, loolu jotaay yu mel noonu nga yendu ca, fanaan ca, bëgg gis yonent bi bunta nekk. Hajuru mujaalasatil mutakabbirina wa zalama, ñi nga xam dañuy rëy rëylu, te rëy rëylu mooy koo xamante ni bu juumoon sax du nangu ni damaa juum, bu bindoon wala mu wax dara loo xam ni dem nañ ba vérifier ko du dëgg, day continuer taañaañal rek, réetale ko rek. Wa zalama, ak jotaay ñi nga xam dañuy faral di tooñ. Su ko defee bu ñu seetee melokaan yii di 14, ñan ñoo ñu gën a mel ci diggante ahlu tasawuf ak ñi leen di kontar, mooy wahabiyuun yi. Safaan bi la wahabiyuun yi nekk, ahlu tasawuf nag ñoo ci nekk. Moo tax it ñiy gént gis yonent bi ñeneen lay doon ñu bokkut ak ñi nga xam ne ay wahabiyuun lañ, ndaxte bu fekkee melokaan yii dañ daf koo soxla pour nga mel ko, ñee moom safaan bi lañ nekk. Moo tax it du waxuma la duñ ko gént gis, waaye ku ko gént gis sax ñu weddi ko. Yéen lañ ci Yàlla musal. Waa kay, al imam al xaafiz Ibnu Xajar al Haythami dañ koo laajoon ni ko: hal yumkinu al aana al ijtimaau binnabiyi sallallahu alayhi wa sallam fi l yaqadati wa talaqi minhu? Ndax ci jamono jii nu toll nga xam ne yonent bi jóge na fi sallallahu alayhi wa sallam, ndax mën a toogandoog moom Nelawoo di ko gis, mu mën laa jox dara lu bokk ci mubashiraat yi, ndax loolu mën naa am? Mu ne waaw waaw, loolu mën naa am. Te it loolu ku ko Yàlla defal karaama la rek, Yàlla di ko defal ay xaritam, ay awliyaa um. Al imaamul Ghazali, Barizi, Taaju Diin as-Subki, al Afifu al Yaafi'i, ñooñu ñëpp, al Qurtubi, Ibn Abi Jumra, ñooñu ñëpp nettali nañ ni loolu mën naa nekk. Yonent bi toogandoog yow ngeen waxtaan, mu jox la sax ay mbir yooyu nag. Gaa yi defe ni yonent bi lu mu la jox tashri'a la. Déedéet, ñi toogandoog yonent bi mu jox leen ay awraat, seetal werd wa, werd wa génnut lu fi yonent bi bàyyi woon, la mu fi indi woon bu njëkk rek ca lañ la compal dara, muy genre aw sas wala aw dog. Te xoolal lii, al adkaar annabawiya, zikru yonent bi daan def sallallahu alayhi wa sallam, li ko dala ci bu yeewoo ci lalam ba ba muy tëddaat, diiru bëccëg bi ak guddi gi ba ba muy tëdd, adkaar yi ci yonent bi def amul kenn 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 ku mën a def yépp. Li ngay mën kay mooy am ca yoo tànn. Waaw, ku tànn nag ba dara, léegi ya nga tànn di ko def, dangaa jàpp ni mooy ya jàppandi ci yow rek, Yàlla yomb rek, nga xam ne mën nga ko booleeg sa yeneen i jaamu Yàlla yi. Tànn googu yi nga ko tànn, gannaaw sax tànn doy na la ba nga ñeme caa fekki sa borom ëllëg doon ca jaamoo Yàlla, ndax tànn nga tashri'a la, ndax tànn nga yoonal la, danga koo tànn rek. Léegi gannaaw sax tànn doy na la, waaw, man ma doyloo tànn yonent bi nga ni ma nangam ak i nangam, ay ëppal la rek, ay ëppal la yu gaay di def rek. Ah, léegi nag nañ continuer ba xam. Waaw, dama bëgg a indi fii turu ñenn ci boroom xam-xam yi nga xam ni saxal nañ ni yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mënees na koo gis ci lu dul ay nelaw, maanaam jàkkaarloog moom nii muy dund ngay dund te fekk moom génnoon na àdduna. Ka ca njëkk mooy as-Sayuti, nee na loolu mën naa am. Ibnu Xajar al Asqalaani nee na mën naa am. Ibnu Xajar al Haytami nee na mën naa am. Abdullahi Ibnu Abi Jamra nee na mën naa am. Alxaafis al Qustulaani nee na mën naa am. Al imam as Subki nee na mën naa am. Al imam al Bayhaqi nee na mën naa am. Yusuf Ibnu Ismail an Nabhani nee na mën naa am. Al Qurtubi borom tafsir bi nee na mën naa am. Al Izz Ibnu Abdissalaam nee na mën naa am. Al Barazi nee na mën naa am. Muhammad Ibnu al Abdari al Maliki Ibnu al Xaaj nee na mën naa am. Afifuddin al Yafi'i nee na mën naa am. Abubakar Ibnu al Arabi borom tafsir bi, borom wala borom ulumul Quran nee na mën naa am. Al imaamu al Ghazali nee na mën naa am. Al imaamu al Buxaari nee na mën naa am. Al imaamu Tabarani nee na mën naa am. Al Xaafizu Tabarani. Ali Ibnu Muhammad Ibnu Manzour nee na mën naa am. Ibrahim al Bajuri nee na mën naa am. Ibnu Illaan as-Siddiqi ash-Shafi'i nee na mën naa am. Mahmoud al Alusi nee na mën naa am. Salahuddin at-Tijani nee na mën naa am. Ali Jumaa mufti Misra saabiqan nee na mën naa am. May laaj nag, ndax ñii ñëpp di ay boroom xam-xam yu ràññiku ci xam-xam, di ay awliya yu tedd, ndax ñii ñëpp dañuy wax lu amut, di wax loo xam ni ay waxi kese la? Ndax ñii ñëpp ñu dañu jàpp ni ñu réer la ñuy indi biddaa? Ndax ñii dañ naan dañ leen a fay, dañ leen a fay pour ñu wax ko? Déedéet, wallahi fayuñu leen pour ñu wax ko. Te ñii de bari na ci ñu fekkantewul ci jamono ba pare dëppoo ci wax ji. Mel na Ibnu Xajar al Asqalaani moom moo ci ki nga xam ni moom waxul yaqaza gi, waaye daal da cee sikki sàkka. Moo tax dañ koy indi rek pour boole ci. Te nag sikki sàkk ki moom saxalul dàq ko daal, waaye da koo tudd wax ci ba ca kanam mu bàyyi noona. Mais ñeen ci des ñëpp moom dañoo saxal ni mën naa am. Su ko defee xam nga nag comme que xam-xam doonul lu dul lu ñuy tuxal joxe jox la ko, ndaxte kenn ci ñun fekkewul jamono yonent bi, fekkewul sallallahu alayhi wa sallam, fekkewul ba alquran di wàcc, te teewul am na lu mu ca xam, des ko koo indil rek.
Des ko ko indil, mu gëm ko ko indil. Yonente bi nag sallallahu alayhi wa sallam dañu woon xam-xam, wala imam Malik moo ko wax, xam-xam ci la diine di saxe. Moo tax ni ngeen xool ki ngeen di jànge ci moom. Sa diine ak dëgëraayam ak jubam ak tegu ci yoonam mi ngi aju rek ci ki la ko doon jàngal ak di la ca teete. Kenn ci ñun judduwul rek daal di fer ijji mokkal fatiha. Kenn ci ñun judduwul rek daal di mokkal fatiha daal di fer ijji, waaye dafa juddu di ijjantu ba xëy fer ijji. Su ko defee ka ko doon jàngal ijji la mu ko jàngal rek lay mën a xam. Kooko su fekkonte ni ku jubadi la, teg ko ci njubadi, mën naa doon ku jubadi ba faw, comme ni ko wahabi yu ni mele. Mu dee ku jub teg ko ci njub te lay jube. Moo tax ñuy tànn ab jàngalekat. Moo tax ñi nga xamante ni bii dañoo nuur rek ci géeju wahabi yun, bis bu ñu fittee fu sori la ñuy fittee, dañ sori diine trop trop trop. Ndax lii boroom xam-xam yu baax yi ñëpp ànd wax, ñoom ñu ànd weddi ko. Te weddi gi lépp lépp kenn nit képp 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 benn téere taqdisul ashxaas fil fikri suufi dajale lépp lu mas a wax ci lu dëgg mu jëm ci nit Yàlla yi, ñu dajale ko ca, ñëw ñu leen koy bindal di leen ko jàngal, di ko ay ta'amulaat. Ñàkk kilifa dëgg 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 dëgg, ñàkk kilifa. Ñàkk kilifa gi mi ngi tàmbalee ci bind téere boobu, bind ko ci réew, waa réew ma bokk ci. Téere boobu bu ko Tiijaan bëggoon a bind, ñeme woo ko binde Sénégal di taalibe. Murit bu ko bëggoon a bind, te sax Tiijaan ak murit xalaatuñ bind lu mel noonu. Ku ko ci defoon sëb sëriñ su mu ko yëgee lan na dakk, nga daal di koy bàyyi. Nga bind ko cim réew, ñu ni borom xam-xam ya daje nañ xool ko ba ni téere bi baax na. Xam nga ni loolu moo ñooñu amuñ, du ñuy njiit, du ñuy kilifa. Nde xalaat bi dong ku ko ñëkkoon a xalaat dañ laa war a yar, dañ laa war a yar, teg la lu diis ba dootoo ko tal. Waxuma laa nag bind ko wan leen ko, ñu xoolal la ko, wéralal ko, ñu ni munaakasa nañ ko léegi. Ay boroomi xam-xam, ay dakaatira ak du ma xamul tur yoo xam ne ma anzalallahu biha min sultaan, shayatin yoo xamante ni bii kenn xamul fu mu bawoo, ñu daal di koy jël muy posenub neen. Téere boo xam ne li ci nekk ciy fen moo ëpp téere bi, li ci nekk ciy fen moo ëpp téere bi fuuf. Nga ñëw nag ci lañ la war a jàngal, ci lañ la war a yare. Te it yow boo gëmee borom téere bi rek, ci mu jaradu gëm gi rek, yow borom xam-xam nga. Lii de moo xew ci wahabi yu ni. Moo tax it gis nga li leen dal ak li ñuy daj.